D'un pays sans autant que mu installer justice. Abdou Diouf, ancien président du Sénégal, nee na Diomaye mënut a def stabilité d'un pays sans la justice. Mala ñoom dañoo bëgg la vengeance au Sénégal. Patriote benn kii romb la, Pape Malick Ndour, nga song ko, dóor ko brique, mala nga dóor ko gourdin, ne ko yaa rey sama doom, mala yaa rey sama rakk. Keroog Assemblée nationale, booy boobu noonu ñu reyoon rakkam, ndeysaan, mu tiim rakk ji, keesu rakk ji bi ñuy wax waxu amnistie, mi ngi toog ci kaw. Bi ko Aïssata Tall Sall rombee, lu mu ko wax? Reykatu nit bi daan nangam tan sa ndey, yaa rey sama rakk. Aïssata Tall Sall naan ko nii loxo bi, Aïssata Tall Sall di ko jéggalu, naan ko nii, waaye yaa rey sama rakk, yow yaa rey sama rakk, di wax bay jooy. Alassane, est-ce que Alassane dina bëgg jubóole? Alassane mi ngi woon kaso de, Jomaay ngi woon kaso de, waaye li Alassane daj, Jomaay daju ko de. Liggéey kaayam lañ ko fekk, jàpp ko, kitim takkal la, dugal ci oto bi, mu non gars yi bu leen xuloo, laisse-moi partir, ne curux ci biir oto bi. Kenn brutalisé wu ko, kenn roccu fa bombe à gaz dóor ko ci kanam gi mu noyyi ko xulli bët yi, kenn takkalu ko ay poison, kenn jàpp ko bokk di daw ak moom comme ni Guy Marius Sagna defoon Sonko. Kenn yeruwul Jomaay dugal ko ci cargo gendarmerie, photo ko, jox ko Anita Diop, ñu waa APR di yuux naan comme muus mu liw. Kenn saagawul ndeyam, kenn saagawul baayam. Jàpp bu sedd guy la demee kaso sa, jàpp bu sedd guy, jàpp bu sedd, jàpp bu sedd. Benn texte la def, comme man ma toog fii rek sama kër ne Diomaye Faye sa nangam taan. Benn texte képp la def, benn bind nii, texte rek la bind, ñu jàpp Diomaye Faye, def ko ci oto, yenu ko, yóbbu ko, tëj ko. Diggante boobu Ousmane Sonko mi ngi ci nattoo di kerkeraanu law li yaay yi. Bis boobu mi ngi mel ni bi ñuy génne Serigne Touba ca néeg gi Mbàkke Baari ba sàndarma saa ngi naa ko Ndar ngay jaari, mu bëgg a mu jaari Ndar, mu bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy njalaxi, mu wéy Ndakaaru. Boo xale bee ñaari guddi Ndakaaru, boo déggee la mbër ma wax nga daal di waaru. Ousmane Sonko, boo déggee, boo gisee li nga ko def, nga daal di waaru. Daal di koy def résidence surveillée ay at, ay weer, mënul génn këram. Doomam bu bëggee jàngi mu të ko, tëj ko ci këram. Dóor nañ ko, gazé nañ ko. Guy Marius Sagna bokk na ko di daw ak moom. Lu ñu xalaat ci àdduna def nañ ko ko, tëj ko kaso. Kooku mooy kaso. Alassane, li Jomaay daj, Alassane sax daju li Alassane daj, Jomaay sax daju ko. Alassane mel mi ngi koy jàppee dof, lam daj Jomaay daju ko. Alassane dóor nañ ko central ba muy bëgg a dee. Pape Abdoulaye Touré takk nañ ko, ngeen gis vidéo yi, di ko dóor. Li Pape Abdoulaye Touré daj sax Jomaay daju ko. Waaye Yàlla mooy joxe nguur, moo ko jaarale, moo ko jëlee ci Sonko, Sonko jaarale ko ci Sonko, mu dem yegg ci Jomaay ba ñun ñu votel Jomaay. Jomaay njaga ñaaw gi mu dëkk sax gañewu fa élection législative. Njaga ñaaw gi mu dëkk, man de bu ma doon wuti Kaolack mun naa fa am dara de, parce que waa Kaolack xam nañ ma de, xam nañ ma ki lépp. Njaga ñaaw sax gañewu fa. Yàlla def le président, jaarale ko ci Ousmane Sonko. Ngay nguuru di nguuroog ay kuluna, ay kuluna wër la, parce que ñoo la jàppale woon. Waa bañu ñu coalition Ablaye Wade, alternance 2000 la demee élection. Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka, Dansokho, Moustapha Niass, ay Djibo Leyti Ka, ay Dansokho, ay Babacar Niang, nga xamante ni moo ko doon wax Sénégal, Babacar Niang, PLP, golo wàccal gaynde yéeg, Babacar Niang. Nga am benn paa bu doon jóge fe naan allahu wahidun, ndeysaan gaañu na, moom moo jur ki dëkk Saint-Louis, allahu wahidun. Nga gisoon Ousseynou ak Assane yooyu santoon Fall, yor seen parti, parti yi fees dell Sénégal. Kàdd gi, garab gi, am ku tuddoon garab gi, kii tudd kàdd gi. Ñoom ñëpp ñu man koo def coalition 2000. Abdoulaye Wade fallu, jël Moustapha Niasse def ko premier ministre. Même pas un mois la ko fa jëlee, sànni kenn xaj. Ñu dem, Macky Sall ñëw, demeewul APR de, mu demee coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaw, papaay Cheikh Bamba Dièye, Cheikh Abdoulaye Dièye la tuddoon, Cheikh Abdoulaye Dièye moo doon dem def ni allahu wahidun.
Babacar Niang moom moo doon wax Sénégal, Babacar Niang, PLP, golo wàccal gaynde yéeg. Landing Savané woyam ba sigil alternance ak Landing Savané. Fii la ñu fekk, du ñuy xale nag, Yàlla dogal yàq yee ndaw rek, waaye du ñuy xale. Sigil alternance ak Landing Savané, xale yi juddu 2000 xamuñu ko, te ñoo dàq saaga, ñoo dàq saaga waate. Ñu demee coalition, dem jëli seeni nit nguuru mag Sonko, ok, Abdou Ju, Macky Sall demee coalition Bennoo Bokk Tas Yaakaar, Bennoo Bokk Yaakaar, mais maa ko defar Bennoo Tas Bokk Yaakaar. Mu dem ci coalition, mu gagné. Mati xale bu ndaw laa, bàyyi ma yeggal. De toute façon li may wax nii yëpp fekkee naa ko. Léegi ñu dem élection, Macky Sall gagné. Un mois, même pas un an, mu def remaniement ministériel. Ñu jóge ci loolu, ñëw ci coalition Diomaye 2024. Pourtant seetlu leen, ñaar moo am. Élection présidentielle yi dañoo demee coalition Diomaye, élection législative yi ñu demee parti Pastef. Première fois ci dans l'histoire Sénégal, benn parti dem élection législative jël majorité bi. Première fois dans l'histoire du Sénégal, premier dans l'histoire du Sénégal. Bu weesoo PS, boole ma ci PS, parce que PS moom PS la woon rek, PS PS la woon, ñoo fi nekkoon doon buma ko bummi teg dictature bi. Boobu sénégalais yi yeewuñu woon, suñu papa ya fi nekkoon ak suñu maam yi ay cancre lañ woon, ay dof lañ woon, doog a jóge ci jamonoy traite négrière bi, doog a jóge ci jamonoy guerre mondiale yi, affaire yooyu noonu, ay dof lañ woon, ndax leen yomb na. Mooy jamonoy Senghor, nga xamante ne jamono jooju ni Senghor defoon kee Mamadou Dia, histoire boobu dañ koy dégg, dañu koy nettali, ay Glande Diouf, Mamadou Dia, Lamine Gueye, ay ñoom Béhanzin, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo gënoon jàng ñëpp, ñoom pour ñoom ñoo nekkoon yàlla yi. Ñu ñëw teg seen nguur, loolu fekkewuñ ko, loolu yëpp ci PS la woon. Mais jamonoy Wàdd moom am na lu ñu fi fekk. Wàdd ñëw nguuru, Wàdd ñëw nguuru ak ay nitam, Macky Sall ñëw nguuru ak ay nitam. Macky Sall à la fin nitam yi moo nekk lu nit ñu baax yi, mu dem jëli ay nitam, jëli Mame Mbaye Niang dem takk boppam ci buntu palais bi, mu woo ko mu ñëw. Pape Malick Ndour taxaw dóor benn postam, mu woo ko mu ñëw. Moom noonu la doon wooyee. Ñun nag ñaanuñu Yàlla wooyee noonu kenn. Ñun dañoo teg suñu projet, tuddee ko projet Pastef. Les cadres de Pastef bind projet bi, les cadres de Pastef, les cadres de haut niveau, boromi master, boromi diplomate, boromi doctorat, boromi maîtrisard, bind sunu affaire. Te ñi nekk gis nga Olof dafa ne waxande, waxande, waxande day def yére bu ko ëpp valeur. Taata tax ñu dàq ko pale, mu yóbbaale taat. Cheikh Omar Diagne, est-ce que rek may dégg? Taat la nekkee woon biir palais, borom taat yi di xuloo ngir benn taat, ñu dàqee ko palais ngir taat, mu taat. Olof laa leen di wax de, dama ne wër taat la nekkee woon palais, waa palais di xeex ngir taat, mu yenu taat yóbbu génn ak taat, ñu dàqee ko ngir taat, mu dem ak taat. Wër taat la nekkee woon palais, wut fa ay taat, taat yooyu di xeex ngir taat, ñu dàqee ko palais ngir taat, mu yenu fa taat, yóbbaale taat. Taat ba mu yóbbaale nag mu ngi tudd Khoudia Diop. Khoudia Diop, la femme de Cheikh Oumar Diagne. D'après mes nouvelles informations sax, du deuxième femme. Femme boobu day wër di wax ne moom deuxième femme la ki ma informé, mais nee na ma Cheikh Omar Diagne am na beneen deuxième femme bu yaru, bu baax, bu yaatu, Boo xamante ni comme yaa Seyda la, femme bi mu mujjee takkee palais mooy wër naan moom mooy deuxième femme, mais am na beneen deuxième femme bu dul moom. Femme bii mi ngi tudd Xuja Jóob, doon liggéeyee palais. Xuja Jóob ak ñaar ñi ko des ñoo doon xeexoo ngir taat. Taat boobu kiñ dàq ngir taat, takk taat yi ñu dàqee ko ngir taat, mu yenu taat, ànd ak taat, dem ca mbedd ma. Mooy wër di diaboliser Ousmane Sonko. Dootu ko dolli. Cheikh Omar Diagne dootoo ko dégg mukk mu jàkkaarloog Ousmane Sonko. Bu jàmmaarloog Ousmane Sonko, dinaa la wax sax biir këram lam reere. Bu yeboo mu toog. Billaahi nag ma waataat ko, dañ ma ko tere ba sonn. Wallaahi wa rabbul kaxbati, taat moo jëlee Ousmane, moo jëlee Omar Diagne biir palais. Ñu yóbbu la pare pour nga liggéey, nga dem wëri taat, ay taat di xeex ngir taat, ñu dàq la ngir taat, nga yenu taat, ànd ak taat, génn ak taat, dem ci mbedd mi, lépp di taat. Booy, waxuma la patriote la, waxuma la Masamba yot la. Patriote moom ñëpp patriote lañ. Képp kuy sénégalais patriote nga. Képp kuy sénégalais patriote nga. Patriote ak Pastef du benn. Bàyyi leen jaawale Pastef ak duulu bay. Da ngeen di jël moo patriote rek bu ko moomale Pastef. Pastef moomul patriote. Képp kuy sénégalais patriote nga. C'est quelqu'un qui aime son patrie mbala ou bien sa patrie, moom mooy patriote. Patriote ak Pastef du benn. Na wax ji leer, bàyyi leen waxi dof. Ok, dañ ko yóbbu woon palais pour mu liggéey, mu dem di wëri taat, gis fa ñetti taat, waxtaan ak ñetti taat, ñetti taat yi di xuloo ngir taat, ñu dàq ko ngir taat, mu yenu ay taat, ànd ak taat, dem ci mbedd meeg taatam. Nii lii la Cheikh Omar Diagne def biir palais. Cheikh Oumar Diagne lii la def biir palais, lii moo ko jëlee palais. Wa rabbul kaxba, sama bàmmeel maa fay njegenaayu, kenn du ma fa fekk sax yi. Man la ñuy lekk, man la ñuy laaj ana maa rabbuka. Waxuma leen ay fen, information source claire, li ko jëlee palais. Jabar ji nag mi ngi tudd Xuja Jóob. Xuja Jóob mooy jabar ji mu jëlee palais fi mu demoon pour liggéey. Moom dafa fori woon far foraale fa taat. Moom dafa fori woon, dafa demoon pour fori lu mu suturawoo. Moom woyu Omar Pène ba, moom dafa fori woon far foraale fa taat. Nii la demee. Lii moo ko fa génnee. Xuja Jóob moo ko génne palais. Xuja Jóob moo tax ñu dàq Omar Diagne biir palais. Wax ji leer na. Ok, ñu yeggali. Léegi damay ñëw ci fondation Absa bi ak damay ñëw ci fondation Absa bi ak Mari Xoon Fay, ñàpp sa Xoon Fay. Ok, ñu dem. Bu ma ci jógee dinaa ñëw ci tey moom sama dernier live bi nii tey la, parce que dama am ñu ma joxoon rendez-vous, mais naa ko daggaat. Naa ñëw tamit ci audio Balla Moussa Fofana yi, audio yëpp naa leen ko tegal tey ngeen déglu ko. Kon ñu dem tey ci information source sur fondation de palais. Ok gars yi, déglu leen ma. Sama informateur nee na ma, pour dire vrai, ma wax la dëgg te Yàlla rekk tax, ne ma wama shayib na ilaa bi ma xalib naa. Waxal dëgg donte dañ lay rey. Jàkkaarloog Yàlla wa jàkkaarloog Sénégalais yi, bu leen nëbb te bul sëgg sa dëgg, bul ci bu ko nëbb te bu ci sëgg, wax leen dëgg. Mu ne ma, pour dire vrai, cette fondation existe déjà. Daal di may defal point, daal dina ma elle a été institutionnellement créée, institutionnellement créée. Mu ne ma je connais déjà des camarades qui ont recruté, virgule, la personne qui l'a dirigé. Wax na ma noo bi, point d'interrogation. Bëgguma cee ñëw, duma jiitu paaka ci mbaram, dama leen di jox rek indication yi. Point d'interrogation bi, xam naa tur bi, maa ngi ko tiimu, bëgguma leen ko jox ndax bëgguma jiitu paaka ci mbaram, ndax damay xaar ba xam dana génn mbala du génn. Téléphone bi garaawut, téléphone bi àdduna bu ñu ko sàkkoon sax mënuñoo jël li ki ne. Man RG nag, xam nga ne jàng na codage, jàng naa alphabet phonétique, alpha, bravo, sierra, delta, tango, romero, yooyu jàng naa ko, xam naa nu may bindee. Man yow déjà mi mënoo bëgg a bind sa tur léegi, mën naa la bind. Damay bind delta, india, Bind Golf, bind Oxford. Mën naa bind sa tur te doo xam ne sa tur laay bind. Mën naa la jëw te doo xam ne sa tur maa ngi lay jëw. Jàng naa loolu, dama ko jàng, sama métier la woon bu ma jàng métier. Man sama métier du fii, sama métier Sénégal la woon. Ok, mën naa yeggali, ne leen yeggali. Garaaw garaaw lu ma nag, Yàllaa ma ko may rek, def ma ko. Li ma jàng rek laay tari. Ok, ñu yeggali. Pour dire vrai, mon frère, la fondation existe déjà. Déglu leen de. Point. Elle a été institutionnellement créée. Point. Je connais déjà des camarades qui ont recruté. Point d'interrogation. Ay tur la ma jox, ay tur la ma jox. Point d'interrogation. Ay tur la ma jox, maa ko fa def, maa fa def point d'interrogation. Mu ne ma la personne qui l'a dirigé, il me donne son nom, point d'interrogation. Mooy waxaat leen ko parce que bëgguma jiitu paaka ci mbaram. Elle est logée dans le palais. Point. Mu ne ma ils ont juste peur, ils ont juste peur, ils ont juste peur de la réaction, peur de la réaction. Teg ko wane ko. Ils ont juste peur de la réaction des Sénégalais. Dañoo ragal réaction wu Sénégalais yi dal seen kaw. Ils ont juste peur de la réaction des Sénégalais, virgule. Mu ne ma mais aussi des mises en garde de pro. Da cee xëpp kaani ba mu saf sàpp. Mise en garde de pro, da cee xëpp kaani ba mu saf sàpp. Ok. Mu ne ma c'est pourquoi rien a été officialisé, c'est pourquoi rien a été officialisé. Moo tax bëgguma tudd tur, bëgguma jiitu paaka ci mbaram. Allo, waaw, ma tëgg, maa tëggoon bunt bi nga tijji ko de. Waaw, ok, maa ngi wàññi yuxu kon. Ok, man ni laay waxee nag booy, sama baat moom moo metti rek. Waa, bàyyi ma yeggali, man damay tëj sax. C'est pourquoi gars yi dañ ne damay yuux rek booy. Oh, war naa mën a wax ndànk nag. Xaw ma nu may demee noonu ba war a mën a wax ndànk. Sa baat bee diis rek ngeen gars yi ngeen baal ma. Ñu ne fan fu ma yemoon? C'est pourquoi rien a été officialisé, parce que pro est foncièrement contre. Da cee xëpp kaani ba ja ba teg ci bakkanam. Da cee xëpp kaani ba teg ci bakkanam. Non, micro, incha Allah. Da cee xëpp kaani ba teg ci bakkanam. Mu ne ma en fait, RG, je connais pas écho. Mu ne ma xamaguma écho bi nag du nom, mais la fondation existe avec deux volets. La fondation existe avec deux volets. Déglu leen rek de: santé et éducation, santé et éducation. Point. Chaque dame, ñoom ñaar lañ de, Marie Xoon Fay ak Absa Faye. Mu ne chaque dame, virgule, un branche. Le recrutement a commencé. Recrutement bi commencé na. Point. Je n'aimerais pas citer des noms, virgule, mais tu peux creuser cette piste, virgule. Mu ne ma personnellement, j'en ai connu trois personnes. Le premier, la grande sœur de Absa Faye. Le premier, la grande sœur de Absa Faye, la femme de l'ex-ministre de justice, l'ex-ministre des forces armées, Omar Youm. Mu ne ma les deux dinaa la ki ñëwalaat bis bu ñu ko bëggee teg nga teel a génn ne artu woon nga Sénégalais yi. Mu ne ma la structure est déjà sur place. Je connais le coordinateur, point d'interrogation. Je connais le coordinateur, point d'interrogation. Léegi déglu leen de, ma waxal leen ne leen Absa Faye du moo nekk nii. Xaar leen ma won leen rak ko Absa Faye, mago Absa Faye bi fu mu demoon. Ok, ñu yeggali.
Mu ne ma: monsieur RG, borom source yu wóor yi, borom renseignement yu baax yi, doo wax mukk di fen Sénégalais yi. Man it duma la mus a juumloo, te bis boo jàppee ne dama lay juumloo rek, del vérifier. Xam nga ñëpp yaa ngi fi, ñi ngi fi, fii ngay fanaan. Lii la ma tax ne ma mu ne ma: en effet, madame Faye, madame Faye, contrairement à sa co-épouse Marika Faye, Marika Faye, non, bii du bii, bii du bii, bii beneen la. Xaar leen, bii du bii, parce que bii sax mënoon naa kee ñëw. Est-ce que xam ngeen ne Absa Faye bi muy ànd ak Diomaye Faye di ñëw fii Paris, coiffeur am, coiffeur am, coiffeur Absa Faye, ci jour bi ñu nee tey la ñuy départ la Absa Faye ne moom day dem Paris, day yóbbaale coiffeur am par force. Protocole bi ne ko def nañu lépp ba tëj liste bi, mu ne moom bu coiffeur am demut moom du dem. Ñu dem jëlee li ko coiffeur am ci même jour bi, yóbbu ko defaral ko passeport diplomate ci même jour bi, mu yenn coiffeur bi ànd ak moom ñëw fii. Billaahi, ma waataat ko, wallaahi, aajowul ko ma gëm ak ko ma ñàkk a gëm. Coiffeur de Absa Faye bi Absa Faye di ñëw Paris, moo coiffeur am ñoo ànd. Ci même jour bi lañ ko defaral passeport diplomate, jël ay empreinte am, signal ko, jox ko, def ko ci avion, mu ànd ak moom ñëw fii. Ci même jour bi la ko programmé, ñu defal ko ko ci même jour bi. Waaw, Absa Faye mooy diriger Sénégal mbala ñu yeggali. Sac boobu noonu Absa Faye yoroon, bi mu yoroon bi muy ñëw Paris, sac bi kenn jëndewu ko Dakar de, kenn jëndewu ko Dakar de, du saagu ñaatali de. Sac bi ma dama leen di wax ànd fi ñu ko jëndee. Mu ne ma: en effet, contrairement à son co-épouse Marika Faye qui abhorrait les marques locales, elle a opté pour un sac à main de la marque Céline. Le choix d'une marque étrangère face certains pour d'autres, c'est plutôt le prix du sac à main qui ne coûte pas moins de 3500 euros. Sac bi Absa yoroon, sac bi Absa yoroon, ñun ñu génn daal di bëlëfe Bougane Gueye naan Colobane lañ ko jëndee, ki naan maa ko defar, ñu jox ko Absa. Ñun ñoo def, ñun ñoo créé loolu pour mën a dindi Bougane Gueye Dany ci waxam jooju. Mais Bougane li mu doon wax xam na ko de. Sac boobu Absa Faye yoroon bi muy ànd ak Diomaye di ñëw Paris, sac bi mi ngi jar 2 millions 200, mi ngi jar, astafurlah, 3500 euros, équivalent de 2 291 981 000 francs CFA. 2 millions. Booy sax dëgg jëw maam yaag sama mag, yéen ñaar fokk yu ak maa bañ doomu xaram luy yàgg sa mag. Je m'en fous de sama mag. Sama mag di dund, Yàlla sàkk ko, may dund, Yàlla sàkk ma. Nga weer ma sa mag di ma jéem a collègue moom, lu sama yoon ci moom? Ma la da nga bëggul ma wax, ma la ci mbokk nga bokk, ma la dañ la yónni. Saak boobu noonu Absa yoroon, saak bi Absa yoroon mi ngi doon jar 2 291 981 francs, équivalent de 3500 euros. Dàll yi mu soloon, c'est escarpin en cuir de la marque Christian Louboutin, marque français la, mi ngi jar équivalent de 2 millions de francs CFA Sénégal. Maanaam dàll yi, sac bi digg war na 5 millions de francs CFA bi muy ñëw Paris. Waaye jabaru président neex na Sénégal. Waaye ah, waaye gars yi, waaye yéen jigéen ñi, yéen doo leen dem marabouté président yi, ngeen leen ngeen dugal leen ci kii yi, ci ñoxo-ñoxo yi, liggéey leen bañ topp leen. Boo leen mënee liggéey, ngeen dem liggéey président yi. Mais jabaru président Sénégal dafa neex. Waaye léegi lii, avec tout ça, ana rupture bi ngeen ñu doon wax? Avec tout ça, ana rupture bi ngeen ñu doon wax? Avec tout ça, ana rupture bi ngeen ñu doon wax? Sac 3 millions, sac 2 millions, 2 291 981, dàll équivalent de 2 millions, presque 5 millions.
Ana rupture? Waxuma Sonko de, waxuma Sonko de, waxuma Sonko de. Sonko rek, moom rek, buñ ko bàyyee woon ak réew mi, réew mi coccu lay def ndeyam. Dana leen redressé, dana leen suqi, dana leen mbuqi, dana leen tulli, dana leen wulli wulli. Waxuma la Sonko de, man je parle Diomaye Faye en tant que président. Ma nekk sénégalais comme moom, war a gis ci réew mi lu ma metti, ma koy wax, teg ko nag ci respecté, du ma saaga. Léegi gars yi, yeggaleegu ma de, damay yeggali ci, dama ñëwoon fii, damay yeggali ci financement bi. Ok, léegi weeru koor bi, Marie Juan Faye demoon na hôpital di maye xaalis, di distribuer. Léegi magu Absa moom tamit, Absa joxoon na ko mu dem. Déglu leen fii magu Absa demoon. Déglu leen de, magu Absa demoon. Anamu magu Absa Faye bu tudd Ummu Kalsum Faye, Ummu Kalsum Faye, la grande sœur de Absa Faye. Ñu déglu, ñu déglu de, ñu déglu, déglu leen de. Nee na ma RG, pour vous rappeler, y a des financements qui commencent à aboutir du processus. Mu ne ma quel a été enclenché. Non, ba tey du bi. Dama bëri nag yu ñu ma jox gars yi, foog tamit xaar leen rek. Ok, mu ne ma dama bëri yu ma jox parce que mënaguma lire lépp. Am na loo xam bu ma ko lire rek damay jiitu paaka ci mbaram. De toute façon man damay alerte pour bu loolu amee rek ngeen xam ne waxoon naa ko te waru fee am te kenn d'accord ci. Lii la jom, lii moo taxoon coow li lépp am. Lii la Sonko doon xeex, lii moo tax Diomaye mer. Wax ji leer. Ok, mu ne autonomisation des jeunes et des femmes à Thiadiaye. Autonomisation des jeunes et des femmes à Thiadiaye. Madame Youm Oumou Kalsoum Faye, Madame Youm Oumou Kalsoum Faye débloque 100 millions de francs CFA. 100 millions de francs CFA. Déglu leen de, waxoon naa leen moo jiite benn bi, moo jiite bu Absa bi, moo jiite bu Absa bi. Ne woon naa leen moo jiite bu Absa bi. Dem na am lu mu jot a yóbbu, kenn yëgul. Sonko yëg na ko, moo tax Sonko doon ci këpp kaani. Man information yi jot naa ci, yéen jotoo leen ci woon. Léegi man ma jox leen ko tey. Autonomisation des jeunes et des femmes de Thiadiaye. Deux points. RG, madame Youm, jabaru madame Youm bi tudd Oumou Kalsoum Faye, di mag ci Absa Faye, la femme de Diomaye Faye, président de la République, débloqué na 100 millions ci turu fondation bi, yóbbu ko. Mu ne ma derrière chaque homme se cache une grande dame. Cet adage chaîne et merveille de madame Youm Oumou Kalsoum, l'épouse de l'ex-ministre des Forces armées, monsieur Omar Youm. Par ailleurs, Adil de Thiadiaye, fa la Absa tàmbalee. Nee na Absa fa la delluwaat. Absa dafa daan dem, magu Absa da doon dem Thiadiaye fi jëkkër ji dëkk. Léegi dafa delluwaat ci yóbbante bu ko Absa yóbbante. Madame Youm s'est encore une fois distinguée comme son habitude des faits dans l'accompagnement des jeunes et des femmes de localité. En fait, virgule, Madame Youm Oumou Kalsoum Faye ne cesse de s'activer pour l'autonomisation de la développement des jeunes et des femmes de la commune qui a vu naître son épouse. Ainsi, à travers un partenariat avec IM, Madame Youm a réussi à mobiliser un financement de 100 millions en faveur de sa petite sœur, des jeunes et des femmes de Thiadiaye. Ce geste de haute portée permettra à rassembler des bénéficiaires de mener des activités de développement qui contribueront de manière Significative à leur autonomisation. Kon yéen a ngi may dégg, gars yi, dégg ngeen ma mën a déggoo leen ma.